Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak mbir wu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ca diwaanu Jaxaay, ca Parcelles Assainies unité 19, ñeel faatu benn enseignant boo xamante ni daal xibaar nee na mi ngi tolloon ci 32. Moom daal lañ daal di fekk nag mu daal di itam nag ñàkk bakkanam ci benn itam nag bërëb bu nga xamante ni daal mi ngi ci quartier Parcelles unité 19 ci diwaanu Jaxaay. Loolu daal nag mbokk yi mi ngi am sax neen daal bisub 2 fan ci weeru août, waxtu yi 17h30 sax lañ daal di woo élément wu commissariat bu Jaxaay ngir sax ñu ñëw amal ab constat ci situation boobee ne. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag moom ñu ngi koy woowee ki turu SDA, loo toll ci 32. Ak itam daal nag lu mënti am sax neen daal nag moom mel ni daal ku nga xamante ni dafa itam nag amoon sax itam nag jàngoro yi xel, tax daal nag depuis mois de janvier ba tey daal jàngalewul. Ak daal lu mënti am sax moom nag mel ni ku nga xamante ni dafa itam nag daal di xaru, ndax daal seen benn dëkkandoo rek moo ñëw dugg fële nga xamante ni nag mbokk yi nag moom moo di ci kër googu sax, gannaaw bi ñu itam nag tëwee mi daal nag fekk ko sax mu daal di nag itam faatu mbokk yi ci anam bu doy waar. Ci sax itam nag lañ daal di woowee élément wu police ak sapeur pompier, neen sax nag néewam yóbbu nañ ko ca morgue bërëbu fajukaay bi nga xamante ni moo gën a jege mbokk yi, ngir sax ñu itam nag amal ab enquête ci anam bi nga xamante ni mbokk yi noonu la daal di faatoo. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax daal ci dem bi nga xamante ni moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal nag, mu di nag maître Moussa Sarr sax ci visite bi nga xamante ni amaloon na ko mbokk yi bisub altine yemoo woon ak 3 fan ci weeru août atum 2026 sax, dem daal visite gi nag foofee ne di maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss daal mbokk yi, waxtu 21 heures, ngir sayta nag mbokk yi daal nag def ay itam nag descente mbokk yi ci yenn ci ay salle yu nga xamante ni daal nag mbokk yi sax moom moo ëpp ay nit ci prison yi itam nag daal di sax gëstu daal mbokk yi anam bi nga xamante ni noonu la itam nag prisonniers yi nekk ci prison yi. Waaye tamit daal nag mbokk yi ànd ak sax ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo daal procureur ak itam sax nag mbokk yi doyen des juges ak sax yenn ci ay kilifa yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk wàllum itam daal mbokk yi yoon sax nag lëkkale ak prison yi. Ak daal lu mënti am sax moom ministre daal visité na chambre 3, chambre 4, chambre 9, chambre 10, 14 ak 43, yooyu yëpp daal nag nekk sax foofee nekk ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss. Ak daal lu mënti am daal visite bi daal jàpp nañu nga sax dina soppi nag mbokk yi nag ay mbir yu bëree bëri ci surtout sax anam bi nga xamante ni yenn saay mbokk yi nag noonu la ko nit ñi di nekkee ci biir itam nag kaso bi. Ak daal lu mënti am daal nag maître Moussa Sall nag visite bi nag mbokk yi sax dooleeku daal ci ay kàddu ya nga xamante ni mbokk yi daal keroog daal yëkkati woon na ko sax itam nag bind ab bataaxal jëmale ko ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo ŋànk wàllum yoon, rawatina sax rek mbokk yi daal nag moo daal yenn ci ay itam nag xeetu dossier yu nga xamante ni daal dañuy jël nag seen ay borom yóbbu leen kaso. Loolu lépp daal itam nag mbokk yi sax war na mën a am daal beneen xeetu jàngat boo xamante ni tey jii ëllëg ci biir mbokk yi daal dina itam nag wàññi lu bëree bëri ci mbir moomee ne mbokk yi. Ba tey rek mbokk yi daal ci wàllum kaso yi la ñuy àddu nag wax ci ñi nga xamante ni ba tey rek mbokk yi nag ñu ngi ci biir kaso bi nag moom moo di sax dossier wu borom ñaari tur yi. Xibaar yi nee na daal nag information judiciaire bi nga xamante ni daal nag moom moo doon visé ga nga daal nag mbokk yi 100 ci ay doomu aadama yoo xamante ni daal nag seen loxo dafa itam nag taqee daal ci dossier bu nga xamante ni daal nag dañoo jàpp ni sax dossier wu borom ñaari tur yi la. Neen daal nag mbirum instruction bi daal jamono bi daal mbokk yi jeex na. Ak daal lu mënti am sax moom bi nga xamante ni mbokk yi moom moo di juge d'instruction bi daal nag daal nañ notifié nag avocat yi nga xamante ni nag mbokk yi ñoom ñooy taxaw nag ci wàllum layal dossier yooyu daal nag xamaleen daal nag mbokk yi daal mbir bi daal jamono bi dina itam nag dem daal ci itam nag table procureur. Ak daal lu mënti am sax daal nag mbokk yi daal dossier ba nag impliqué woon ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo ak ay naataangoom daal mbokk yi daal ay daal ak lu mënti am ñu ngi xaar ni sax ngir ñu xam daal ñoom ñoo ngee ne fan la itam nag yoon di mujj ak gëtam sax ci anam bi nga xamante ni daal mbokk yi moom moo di dossier bu ñu leen daal di toppee. Waaye daal nag bokk na ci li nga xamante ni nag dañ leen koy toppee rek moo daal mbokk yi mbirum association de malfaiteurs, waaye tamit sax mbokk yi daal mbirum transmission volontaire du VIH sida, waaye tamit sax mbokk nag complicité d'offre ou de cession de drogue. Loolu lépp itam daal nag mbokk yi nag daal di nekk dossier ba sax mbirum nag blanchiment de capitaux. Loolu lépp itam daal nag nekk daal nag ay mbir yoo xam te ne tey jii suñu itam nag maanaam yoon daf ko daal di tere. Lu mënti am nag ñuy xaareen sax fii ak ay fan daal ñu xaareen sax ba xam daal mbir mi duñ ko yóbbu ci kanamu àttekat bi ngir sax ñu mën a àtte dossier boobee ne mbokk yi. Ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax nag ci ab dispositif sécuritaire bu ama am solo bu nga xam te ne daal nag daal nañ koy amal ci itam nag màggal Touba atum 2026 bii nii. Ak daal lu mënti am sax daal mbokk yi nag bilan provisoire rek ba tey daal mbokk yi mën gën di woy xam leen daal 25 ci ay corps sans vie yoo xamante ni daal nag mbokk yi loolee itam daal lañ daal di recensé ci la nga xamante ne nag mbokk yi moom moo di màggal Touba bu atum 2026.
Ay nit ñu bëree bëri itam nag jëlee ci ay gaañu gaañu. Waaye itam daal nag ak lu mënti am daal nag mbokk yi, ren daal accident yi bëri na loolu, ndax daal xibaar neen daal gën nga gàtte am na sax 244 ci ay victimes yoo xamante ni daal ñoom ñëpp daal dañ leen itam nag daal di recensé ci itam nag recensement bu njëkk bi. Mbir mi itam nag di xusen daal nag mbokk yi, waaye daal ak lu mënti am nag dem nañ daal ba xam daal mbokk yi dëgg-dëgg nag accident yi daal ren ji daal nag bokk na sax lu ko waral nag moom moo di nag ay moto yu nga xamante ni tey ji mbokk yi ñoom ñoo yëngatu woon ci wàllum dem beeg dikk bi. Tax daal ci fàttali sax moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon di Mokhtar Cissé daal sàkku rek ñu amal ay leelu yaatu yaatu ngir sax mbokk yi ñu mën a itam daal xool ana yan itam nag matuwaay lañ jël ci kaaraange bi sax ngir daal mbokk yi chauffeur si mën a daw ndànk dal ndànk ci kaw tali bi. Mbokk ñu àddu itam rek ci ab néew bu nga xamante ni daal nag mbokk yi néew bu xale bu góor bu toll ci 8 at la di ki turu A Diallo. Néew boobooy sax lañ daal di itam nag fekk daal nag mbokk yi foofee ne ca place bu Malika foofee ne daal nga xam te nag soriwul dara sax rond point bi. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag moom xale bu góor sax ne ko daal nag ab élève boo xamante ni daal dafa itam nag doon jàng alquran foofee ne fu soriwul dara diwaanu Malika ak li ko wër. Ndax daal neen sax moom daal bisub àllarba yema woon ak 29 ci weeru juillet atum 2026 nag la itam sax jige woon fële nga xamante ni mbokk yi moom moo di seenub kër. Waaye daal nag moom sax dafa mel ni daal ku nga xamante ni dafa itam nag demoon sax amal lii di nag itam nag sangu ca place ba daal ba sax ni mu daal di faatoo mbokk yi, néewam nag moom moo daal di feeñ. Ak daal lu mënti am sax mbokk daal nag jamono bi ñuy xaarandi rek enquête bi gën a xóot ngir ñu xam dëgg-dëgg moom xale boobee ne la moo ko daal di faat. Mbokk yi, beneen bi itam nag daal di am sax foofee ne ca diwaanu Wasudu ci benn itam nag village bu nga xamante ni daal nag soriwul dara commune bu Dialakoto, ñeel daal faatub benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 4 at nag. Neen sax daal moom nag ci ab teen la duggoon nag mbokk yi sax jaaree fa daal di ñàkk bakkanam bisub dimanche waxtu yi 21 heures. Ak daal lu mënti am sax ci leen daal di woowee élément wu sapeur pompier itam sax nag ngir ñëw génnee néew xale bu jigéen bi di ki turu Asaw. Waaye daal ak lu mënti am sax neen daal nag moom xale bi daal amoon sax la nga xamante ni mbokk yi moom moo di ay trouble mentaux. Waaye itam daal nag ak lu mënti am sax daal nañuy woo ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo di takk der yi ngir sax ñu amal ab constat ci situation boobee ne mbokk yi mu ngi noonu. Li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi mbokk yi. Nees tut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy dem ci diwaanu Kébémer, addu ci benn mbir mu doy waar woo xamante ni fa la xewe. Li ma leen di bëgg a tegal ni mbokk yi mu di benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa am feebaru xel. Moom daal dañ ko itam nag daal di jël enlever ko, yegg ci kawam, waaye tamit nag mbokk yi dóor ko ba yaram bi tëccu, bàyyi ko foofu mbokk yi ba xale bu jigéen bi sax instant bii nga xamante ni maa ngi wax ak yéen, xibaar yi nee na mu ngi dans le coma. Léegi nag ak lu mënti am woy juróom bu góor wax na loolu laa leen di bàyyi ngeen teewlu pour rek ngeen xam mbir mi nu mu demee mbokk yi.
Waaw, léegi de man sama doom la di démb ci boori 7 heures, man Mbay Taal la tudd, Fatim Taal la tudd, 26 ans la am. Toog na ba guddi mu génn, rëccee ko génn, mu daa ba mu génnee sama kër bi ma dëkkandoo, mu dem foofu, mu ne mu fogg, ñu ne ko ñii dañuy nelew. Mu ne dama soxla seen yaay, mu ne ñii dañoo nelaw. Ba mu loolu nag ba waxee lii dañuy nelaw, mu wëññi ko waat. Ma ne mu fekkam fii ci buntu kër gi, ma ne ko demal tëri, demal tëri, mu daal di dem tëdd. Léegi mu dem tëdda tëdd ba xaaju guddi, mu daal di génnaat, kenn gisu ko, mu rëccee ko génn demaat. Ba mu demee, ah ndeke ba mu demee am na ku mu dajal. Ah mu daje nag ba mu dajeek moom nag, léegi ñu daal di ko sonal sonal ba nga xam ne sonal na ko. Léegi mu dóor ko dóoro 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 ba mu wàcc néew mu tëdd. Après léegi mu yóbbu ko ba ci fondement, mu daal di ko fa gàll. Léegi nag muy soobate Yàlla ñu gisu ko nag, ñu ne Fatel de génn na, mu dem ñu ne dàll waa nga ne sama kër dëkkandoo ci buntu kër gi, misoor ba it moo nga ne. Léegi ñu kool kool gis na ko, ndeke am na fuñ ko dugal fondation boo xam ne bi waa ji da ko fondement bi néeg.
Bâtiment bu àggul daal.
Waaw, bâtiment boo àggul mu gàll ko fa.
Léegi benn xale bu jigéen muy bale ci buntu kër gi, yaayam mu di koy wër, mu ne xool leen loko, benn loko dem mu nga yëkkati ko fee ci fondement ba. Mu dem xool fekk moom la, ñu tëral ko fa biir. Léegi mu ne kii kay rey nañ ko. Mu daal ñun ñëpp ñu daal di daw ñëw, monsieur Diallo bi ma dëkkal, jàngalkat bi mu daw ñëw, mu ne nañu woo sapeur pompier, kii moo ko war a génne, ñun amuñu droit génne ko.
D'accord, mais am na, dañ ko dóor rek wala dañ ko sàkk wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp daal def nañ ko.
Dañ ko Violé nañ ko, dóor ko.
luñ ko deful daal amul. Waaw, loolu la ñu wax, loolu la médecin docteur bi wax na.
Docteur bi génne na ne dañ ko violé, dóor ko.
Waaw, moom kay dañ koo son, dañ koo dóor dóor ba mu cër yi kay dara jógatu fi, ndax yëkkati nañ ko, mënul duju, mënul wax, mënul kippi kool. Ñu teralaat, ñu ne léegi ñu indi lal bi, ñu jàppoo ko, gàcc ko ci. Ñu ne léegi après yow boo fi jógee awal police, nun noo ngi dem.
Léegi anamu actuellement?
Léegi moo nga Louga tëdd. Fi ñu toll fii ba mu demee dafa talli, kippiwul bët kool, yëkkatiwul dara, du lokk, du tànk, du dara, lépp dafa blessé. Bañ koy wàccee ci am fi ñu tëddoon ci lal bi, ñaa sapeur-pompier ñoo ko ñëw wàccee ko, tëral ko, yëkkatiwaat ko, dugal ci oto bi. Ba léegi kippiwul kool wa, deful dara, lekkul, naanul. Léegi nag dem na Louga.
Lu leen wax hôpital?
Hôpital kay nee na luñ ko moom kay dañu liñ ko deful amul moom. Moom kay nee nañu moom kaw mu ku man di tasel, waaye nit ku bon.
Daal dañ ko violé, dóor ko, mu nekk dans le coma.
Waaw, dañ ko violé, dóor ko, lu ne moom def nañ ko ko moom.
Bëgg fi ñu toll nii, lan ngeen di, ban façon appel aide wala solution ngeen kii wala ban ndimbal ngeen di sàkku?
Man ci pour ñu mu saafaraw. Man kay li ma leen di wax, affaire bi ñaaw na trop trop trop, façon ñaawaay bu ne ñaaw na foofu. Léegi nag ku ma ci man di jàppale, ku ma ci man di jàppale, maa ngi leen di ñaan ci ndimbal, parce que moo nga waru faju, fajuwul ndax xaalis amul. Ñu nga ko waat facture foofu 10,006. Ki rokkee mi de moo ciy dox bii ba léegi, dëkkandoo bu xam ne bi bu baax la, moo ciy jéem a def yërmandem ak kalaatam ak kattanam, moom dong moom ciy jàppale. Am na lu mu leen aawaay ni mu ne fekk leen ci lijjanti lii ngeen jënd ci ay garab, xale bi faju ba màggal bi ba mu paas ba bët set, ñu lijjantiwaat leneen yi, ñu soog koy yónnee.
Kon nag ñoo ko déggandoo. Xam nga ni nag mbokk yi, li ñuy naan yenn saay réew mi am na ñoo xamante ni boo leen dimbaliwul nga war leen mën a yërëm, ndax koo xam ni feebaru xel la am, dooleem demeewul noonu, nga jël ko yóbbu ko foo xamante ni kenn nekku fa, nga daal di yegg ci kawam. Mbokk yi, lii moom dara gënu koo ñaaw. Te nag mi ngi xewee foofu ci diwaanu Kébémer, mbokk yi. Waaye tamit nag dégg ngeen moom ni mu ko waxee, ndax doom ji instant yi mu ngi dans le coma. Ku ci waay mën a jàpp rek, jàppale leen, macha Allah, mbokk yi. Ak lu mën ci am, lii la, lii mooy fait divers bi. Waaye ñaan Yàlla xale bi jigéen bi jóg ci jàmm, incha Allahu taala, mbokk yi. Xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Mbokk yi, seen motivation du jour tey bi nag, dama bëgg ngeen déglu fin bi, ndax début bi am na solo lool, waaye tamit nag fin bi nag, mbokk yi, moo ëpp solo. Ndax yenn saay nit di nga def mbir, nga jële ci rëccu, yaakaar ni Yàlla du la baal, fekk nag mbokk yi, Yàlla li ñuy naan amul benn bàkkaar boo xamante ni du ko jéggale. Mbokk yi, ci jamono yonent bi daa am koo xam ni dafa nekkoon ci jamono yonent bi. Moom nag xam naa mel ni Ama Caam rek ndeysaan, wala Nasiru Caam sama cousin. Lenn rek moom moo nekkoon yitteem: bu yeewoo daal tëdd ci ab bopp lalam, teg ataayam naan. Waaye bu déggee ñu ne am na néew boo xamante ni dañ koo suul ci armeer ya, instant bi nga xamante ni ñay jooy ña ngay jooy, andi seen néew suul dem ñibbi ka tàng-tàng ba, moom ci lay ñëw sulli néew ba, jël perkal ba fóol ba mu set, dem jaaywaat ko. Moom loolu moo nekkoon principal activité am ci gox ba nga xamante ni fa la nekkoon, mbokk yi. Moom Ama Caam, Yàlla di ko natt muy def ñaawteef yooyu. Bis bu jot det bu déggee daal ñu ne am na ku faatu, mu sawar nekkoon tey sama journée dina neex. Bu ñu suulee néew, mu dem sulli futti néew ba, jël perkaal ba daal di koy jaay. Ba nag bis, mbokk yi, mu yëg ni am na xale bu jigéen bu faatu. Mu teewlu rek Xaar ba ñuy suul suul dal di dem, mu ñëw andi peelam ak pikam, mbokk yi, sulli ndànk. Mu sulli néew ba. Yàlla def nag moom ndeke néew bi moo nekkoon xale bu jigéen bu dàkk ci dëkk boobu. Xam naa Ama Caam xool xale bu jigéen bi rek tiit. Seytaane nag daal di koy dugg nag, ne ko: yow tey danga am ñaari, maanaam ñaari mbakuus. Mbakuus bu njëkk bi moo di perkaar bi, perkaar bu cher la. Sulli nga néew bi, nga simmi ko ba mu set wicc, waaye xoolal xale bu jigéen bii nga xam ni kii ba muy dund boo sañoon am ko soxna sa wet, tey jii moo faatu, kenn gisu la, waaye yeggal ci kawam. Seytaane, mbokk yi, daal di koy itam nag def loolu bon ba moom waa ji mu yegg ci kaw xale bu jigéen bi, maanaam néew bi. Yàlla dogal ci jëf ju bon ji nga xamante ni moom waa ji mu ngi ko doon def, Yàlla dogal nag delloo néew bi ruwam. Bi waa ji defee la muy def ba pare bëgg a dem nag, néew bi woo ko ne ko: yow ku bon kii, xam nga ni man dama faatu, xam nga ni man génn naa àdduna, xam nga ni man ba ma faatoo sama ay mbokk dañ ma sang, samay mbokk sang ma, suturaal ma, tey jii nga def ma jëf ju bon jii nii. Dem ba koy jox aaya alquran wala saar ba Yàlla naan: bismillahi rahmaani rahim, iza shamsu kuwirat wa iza nujumu nkadarat wa iza aljibaalu suyi. Mu ne ko Yàllaa nga naan: wa iza al ishaaru uttilat wa iza al wuxuushu xushirat wa iza al bihaaru sujjirat wa iza nufuusu zuwijat wa iza al mawudatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat wa iza suxufu nushirat wa iza samaau kushitat wa iza aljahimu su'irat wa iza aljannatu uzlifat. Mu daanele ko: aliman nafsun ma axdarat. Mu posé ko question bi ne ko: xanaa xamoon ni Yàlla wax na lii ci alquran? Kon tey jii nga def ma lii. Samay mbokk dañ ma raxasoon ba ma set wicc, sang ma ba ma set wicc, mbokk yi, sang ma, suturaal ma, yow nga def ma lii. Ay ëllëg yomal xiyaam su ma dekkee sama kanam borom lan laay wax? Waa ji yuuxu ca kaw mel ni ku dof, génn armeer yi, mbokk yi. Waa jaa ngay jooy, di jooy jooy yu metti, di jooy jooy yu metti. Fi muy jàdd koñ jàddaat koñ di jooy, jàpp bopp bi ne yàqu naa, dajeg Seydina Omar. Seydina Omar saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon. Waa ji Seydina Omar xool ko muy jooy, ne ko: moo yow la ngay jooy, yow jaamu Yàlla bi? Waa ji di jooy, di jooy, di jooy, ba ci biir jooy yooyu Seydina Omar xool ko moom itam daal di jooy. Ñoom ñaar kenn waxul sa moroom dara. Waa ji daal di jooy dem yoonam. Seydina Abubakar moom itam romb Seydina Omar di jooy, mu ne ko: yow Omar, la ngay jooy? Ci jooy ci biir jooyu Omar yi, mbokk yi, Seydina Omar di jooy, Seydina Abubakar di jooy, ba ci itam daal nag mbokk yi nga xamante ni ñoom ñaar daal, mbokk yi, àndandoo di jooy dem ba dugg kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu duggee kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi fekk Omar di jooy, fekk Abubakar di jooy, mu laaj leen ñoom ñaar képp kenn ñoom yaa ngi jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam àndandoo ñoom di jooy. Mbokk yi, yonent baa ngi jooy, Abubakar mu ngi jooy, Omar mu ngi jooy. Mbokk yi, bi ñu demee nag ba mbir mi dal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj: yow Omar, la ngay jooy? Mu ne ko: ah yaa rasulallah, man kat dama romb benn waay joo xam ni mi ngi jooy jooy yoo xam ni xaw ma nag lan mooy jooy yi. Man nag loolu moo ma jooyloo ci yërmande bi nga xamante ni amoon naa ko ci moom. Loolu sax moo tax Seydina Abubakar romb ma moom itam di jooy. Mbokk yi, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne Seydina Abubakar: demal nga wëril ma waa ji fu mu nekk, yaag Omar ngeen andil ma ko. Waa jaa nga ca àll ba rek di jooy naan: ay Yàlla, lan laay def ba nga jéggal ma? Ndax xam naa ni man def naa bàkkaar boo xam ni xaw ma fan lañ ma koy jéggalee. Waa ji Seydina Omar ñëw fekk ko mu sujjóot di yuuxu yuuxu yu metti di jooy. Ci noonu nag lañ ko waxee: yow xaw ma lan nga def, ban bàkkaar nga def, waaye kaay wuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ñëw nuyu di jooy: assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya sayyidal jinni wal basar, assalaamu alayka ya xayra xalqillah. Yonent bi fay ko, mu ne ko: lan ngay jooy?
Ndax Seydina Omar moo ma nettali ne def la romb ngay jooy, jooy yooyu moo ko jooyloo ba jooyloo waale Seydina Abubakar, man sax jooy yooyu moo ma jooyloo. Ban bàkkaar nga def? Mu ne ko yaa rasulallah, man bàkkaar bi ma def mënuma ko wax kenn. Yonent bi ne ko mais sa bàkkaar ak asamaan lan moo gën a rëy? Mu ne ko ah, sama bàkkaar bi de gëm naa ni moo gën a rëy asamaan. Mu ne ko waa léegi ma laaj la, sa bàkkaar ak suuf ban moo gën a rëy? Waa ji ne ko yaa rasulallah, sama bàkkaar kat jàpp naa ni suuf ko gën a rëy. Mu ne ko léegi pour tënk, sa bàkkaar ak yërmande Yàlla ban moo gën a rëy? Waa ji ne yow rasulillahi, gëm naa ni daal yërmande Yàlla yaatu na. La ko waykat ba waxoon, wa rahmatullahi kullil xalqi qad wasi'at, mbokk yi, min fajirin wa mutiin zahidin baari. Yàlla fa nga jàppee ni du la yërëm, foofu nag mbokk yi la yërmandeem commencé. Mbokk yi, waa ji expliqué Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàkkaar bi nga xamante ni def na ko, ne ko man kat damaa dugg ci ay almeer sulli benn néew, ndax damaa aada woon jaay ay perkaan, waaye mu tombeeg nag néeg bu maanaam ab néew bu jigéen, ma sulli ko dindi càngaay ba, ma sekk ak moom néew boobu moo feeñu. Yonent bi ne ko génnal, sa bàkkaar bi kenn mën la ko jéggal. Ci saa si mbokk yi, Yàlla yónni Jibril ne ko demal ci Seydina Muhammad, xanaa du dama ko yónni ci mbindeef yi ngir yërmande, ne ko du moom mooy jéggale, ne ko waxal waa ji bu ma jéggaloo man Yàlla mën naa koo jéggal. Mbokk yi, waxkat yi nee nañu moom waa ji bi mu ñëwee mu ngi fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di julli timis, tari Fatiha ba mu jeex. Bismillahi arrahmani irrahim, alxaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir, kalla sawfa taalamuun, summa kalla sawfa taalamuun, kalla law taalamuuna ilmal yaqin. Mbokk yi, balaa saar bee jeex fekk boobu waa ji xëm na, daanu crise cardiaque, mbokk yi, daal di dee. Pour rek ngeen dégg ma, bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi sëlmalee, ñu gestu fekk waa ji daal dinay faatu mbokk yi. Waaye Yàlla yónni Jibril ne ko wax rasulillahi, kii nañ ko sang, kii nañ ko sang, kii nañ ko suul, ndax man Yàlla dama koy jéggal, ndax nag xam na ni def na bàkkaar, reconnaître na nag man Yàlla maay jéggale, moo tax man Yàlla jéggal naa ko. Waaye tamit sax néew ba nga xamante ni sulli woon na ko ak donte sax amoon na bàkkaar, néew boobu tamit jéggal naa ko mbokk yi. Kon finalité bi moo di ñu xam ne Yàlla amul bàkkaar boo xamante ni du ko jéggale ci histoire bi mbokk yi. Nag bul toog ba jàpp ni dangaa def bàkkaar boo xamante ni Yàlla mën laa jéggal, nga sax ci bàkkaar boobu mbokk yi. Kon il n'est jamais trop tard pour wax astaghfirullah mbokk yi, ndax nag Yàlla moo ko waxoon, Yàlla moo ne woon faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Lii moo nekkoon tey suñu motivation du jour, mu di daal mbokk yi, bul itam nag découragé ci jéggalu sa borom, ndax sa borom daal mbokk yi boo ko jéggaloo mu jéggal la. Motivation bi daal mbokk yi moo daal nit ki loo lépp ci lépp loo nekk rek bul jàpp ni à tout moment nag Yàlla du la jéggal. Yàlla mbokk yi saa yoo ko jéggaloo mu jéggal la. Kon nag ci diine boo ko mën a jéggaloo, ci ñaan boo ko mën a ñaanee mbokk yi, boo ko ñaanee mu may la, boo ko jéggaloo mu jéggal la mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Am nañu mbégte kontante fu waay nekk rek ci biir réew mi mbokk yi, ziar nañ leen bu baax. Noonu nag laay nuyoo bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, di ko ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alañ Mawr Mbaye, waaye tamit nag nuyu Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, nga xam ni saa nag mbokk yi tey jii mooy anniversaire Thierno Abuja, tey jii la am 4 at ci biir suuf. Xam naa ci kanam tuuti incha allahu rabbi daañu ko jàngal ay kaamil, ñaan ko Yàlla, Yàlla itam nag dolli yërmande ci moom macha allah mbokk yi. Kon nag di ko yëgalaale ñëpp rek, képp ko xam te ne rek sa tànk oyof na mbokk yi nga ñëw ci incha allahu taala. Waaye tamit nag mbokk yi ñu ngi nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xamante ni jamono bi mu ngi ci Angleterre, Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi. Waaye itam nag ziar bu baax a baax macha allah tabarakallahu Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag maa ngi ziar bu wér macha allah kii di Adja Mame Diarra Ndione, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag Adja Diarra Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax soxna Aminata Dieng, borom màggal gi, maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit nag soxna Awa Huna Chiro, Alaaji Mamadou Basel, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Mamadou Basel, di ko ziar bu wér. Moom itam nag nuyu waa Ndukumaan yëpp, tabaarakallaahu, di leen ziar, am mbégte kontaan di ci yéen. Ah, sama yaay Adja Xawa Dia, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag Xaaji Moussa Basel ak képp rek ko am te ni yaa ngi yeewoo Ndukumaan, professeurs yi, ah, chef de village, ñoom ñëpp rek, tabaarakallaahu. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax mbokk yi nag Xaaji Moussa Diop, ah, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Njabootu Adja Wari Fofana, ñu ngi leen ziar yéen itam bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag maa ngi leen di fàttali rek mbokk yi, Thiès Habitat di suñu këru bopp, di jaay ay terrain yu am solo ci kayit yu wóor. Ni ma leen ko doon waxee rek mbokk yi, digganteem ak seen Iran daal daanaka rek 10 minutes la, 1 million 200 la koy jaayee, macha Allah. Mbokk yi, di terrain yoo xam te ne papier yu wóor la am, macha Allah. Ku ci bëgg rek mën nga ñu contacter ci suñu numéro boobu di 76 290 40 33, mbokk yi. Waaye tamit rek di leen fàttali que rek mbokk yi itam rek groupe bi nga xam ne dañ ko bëgg a ibbi, ndax instant bi sax maanaam ibbi nañ ko, mais damay xool rek ba xam, waaw, ba xam, ndax xam nga itam yàgg nañ ko itam nag def ay suggestion, mais daal xam nga rek itam jot na itam nag ñëpp xamante seen biir, ndax yenn saa yi nit woo ma ne ma nuyul ma diw, nit woo ma ne ma ndeysaan nuyul ma diw. Kon loolu nag yaakaar naa ñu bëgg xamante la, macha Allah, ak itam nag ay jàngale yu am solo yoo xamante ne da ci am ci biir, macha Allah. Ah, yàlla na Yàlla def jëf di am. Kon daal groupe bi ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu envoyé ci 76 290 40 33. Bu ko defee rek boo ma message rek nga ne ma ci groupe bi nga bëgg a dugg, dinaa la ci dugal incha Allah taala, mbokk yi. Kon daal am nañ mbégte kontaante fu waaye nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Ah, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah, mbokk yi, jërë ngeen jëf.